Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina mawlana Muhammad. Yaa xayra munsilin waqa bi asbala wa xayra munsilin xaba bi basmala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel fépp ci àdduna ci 7TV Info, waaye di ñu bàyyi xel tamit ci Khelcom Production, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, waaye di jiital ci nuyo bi ak ziar bi Cheikh Mahamadul Muntaxa ibnu Cheikh Amadul Bachir, di ñaan sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko balim nam ma liggéeyal ci yoon wi yëpp mu def ko ni mu ko bëggee. Waaye di ko ñaanal baax a baax maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Amdi Modou Mbenda, waaye di ko ñaanal mbooleem njabootuk borom Touba gépp ak mbooleem njabootuk Cheikh yi borom Touba yi. Mbokk taalibe yi, bu ngeen gisee fii nu taxaw tey, noo ngi ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa yeggale na ko, muy naal boo xam ne naal bu sori la woon, bu yàggoon ci ki nga xam ne mooy Cheikhuna Ahmadul Xadim Xadim Rasul. Xam ngeen ne mbokk yi, borom Touba bi mu jugee rek di war a fas yéene liggéeyal boromam, li ñu xamoon ci doon ko jiiñ mooy dañ ko waxoon ne ko moom kat day jihaad. Mu ne leen: "Are wax ngeen dëgg, damay jihaad, waaye inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa, damay jihaad ci digg ci xam-xam, waaye damay jihaad ci li nga xam ne moom mooy ragal yàlla." Loolu yi tax nag sëriñ bi ngeen xam ne liggéeyam yëpp ci jaamu yàlla la woon ak di jàngale ak di sonal soo nit ñi ci li nga xam ne mooy sunu borom subhanahu wa taala ci maarifatum billahi. Loolu nag xam ngeen ne bi nga xamee ne sëriñ bi jël na ko tàmbalee fële ca Mbàkke Kajoor ba ni mu ñëwaatee Mbàkke Bawal, ñëw Daaru Salaam, mboolem kër gum fi sanc ak mboolem kër gum fi nekk, lenn képp moo taxoon mu sanc ko, muy li nga xam ne mooy jàng ak jàngale ak xam sunu borom subhanahu wa taala. Loolu nag moo indi Cheikhana Ahmad al Khadim ba fi nga xam ne bi mu yegsee ci Daaru Alimul Xabir, mu sanc ko, mu def ko bërëbub jàngukaay, ginnaaw ba mu bàyyi fa Serigne Dame Abdourahmane Lo. Noonu la fi indee tamit bërëb bi nga xam ne mooy bërëbub Daaru Marnaan, bàyyi fa maam Thierno Ibra Fati. Loolu it nag moo ko indi ba mu sanc dëkk bi nga xam ne mooy Touba, te mu ñaan boromam bi muy sanc dëkk bi nga xam ne mooy Touba, daa waxoon sun borom nag moo ko defal mu doon dëkk boo xam ne dëkku ay jaamu yàlla la, waaye nag moo ko defal mu doon dëkk boo xam ne dëkku sàkku xam-xam la, waaye nag moo ko defal dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy dundalee sunna la. Waaye xam ngeen ne loolu sun borom mayoon na ko, waaye mu ci biir la ñaanee sun borom ne ko: "Dama bëgg nga aaral ma ko ba lépp loo xam ne bokkut ak lii ma bëgg mu sori fi." Te loola mooy la mu wax ne: "Wajal xarimana xariman amina wa kun bi hifsihi kafira domina wajbu laha al xayra min al jihati as-sitti wa fi an al afati." Loolu nag nga xam ne ci la sëriñ bi ñaanee ba ci yàgg di ñaan boromam ne ko: "Na nga def wajal bihi daariya kal madina barakatan wa kaabatal mashuna." Sun borom, na nga defal sama dëkk bi mu mel ne Makka, def mu mel ne Madina, waaye ci barke ba nga xam ne nag moom la ñu amee. Te barke boobu kat xam ngeen ne mooy li fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi, te mooy li fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, te mooy diine ju set wicci ak alquran ju set wicci. Loolu nag di dikk di dox ba fi nga xam ne mooy jamono Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ko xamoon Serigne Abdoul Ahad xam digganteem ak xasida yi, waaye ko xamoon Serigne Abdoul Ahad Mbacké tamit xam li nga xam ne mooy digganteem ak xasida gi nga xam ne mooy li maahin basirin, te Serigne Touba tënkee ko laqad jaakum basirun. Serigne Abdoul Ahad Mbacké nag daal di ñaanoon boromam, daal di yeggale liggéey yéene Serigne Touba jooju, muy daara ju mag joo xam ne da koy am fii nga xam ne mooy ci dëkk bi di Touba, ñu di fi jàngee mbooleem xeeti xam-xam yëpp di sowe. Waaye xam ngeen ne Serigne Abdou Lahad bi mu amee yéene jooju, am pas-pas boobu, ba waxtaan cee ku mel ne Serigne Chouaïbou ak Serigne Saliou, day mel ne Serigne Saliou da koo waxoon ne ko: "Man kat bu ma sañoon jàng boobu ngay wax nga def ko bërëb bi nga xam ne fa lañ daan toog di jàng." Moo tax boo ñëwee ci bâtiment bi fi Serigne Abdou Lahad defoon, garab googu fa nekk, fi la Serigne Abdoul Ahad ak Serigne Saliou ak Serigne Abdoul Qadir daan toog di jàng, ndax wax nañ ne fii daa bokkoon ci tool yi nga xam ne fii la Serigne Amsatou Jaxate nekkoon, doon fi liggéeyalee boromam. Ginnaaw bi ko borom Touba digalee mu nekk Touba, daal di jël njaboot googu nag teg ko ci ay loxo, mu war leen a jàngal, fii lañ ko doon defee. Loolu nag di dox, Serigne Abdoul Ahad dox ci liggéey bu yaatoo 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 yaatu ci miire miir bi, waaye tamit def fi li nga xam ne moom mooy daara joo xam ne ba tàmbali woon nañ fee jàngale mu mboolem xeeti xam-xam yooyu. Loolu nag di wéy ba yegsi ci jamono ji nga xam ne mooy jamono Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne Serigne Touba daa waxoon ne: "Sun borom nang ma defal, nang ma sàmmal alquran te yaatalal ma diine ci darajay Muntaxa muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Loolu yi nag moo yegsi ba ci jamonoom ji nga xam ne wa fi tilawati tawayta lil xuyur jamia inda mamari wa duyur. Cheikh Mahamadul Muntaxa naa la bu njëkk bi nga xam ne moom la am ci bi nga xamee ne toog na toogaayu Cheikhuna Ahmadul Qadim, wuutu fa magam ju baax ji ju tedd ja Cheikh Sidi al Muxtaar. Xam ngeen ne daa wax ne liggéeyu li nga xam ne mooy jàng boo xam ne jàngukaay bu yaatu la, boo xam ne day dajale mbooleem xam-xam yëpp, ñu di ko wax ab université. Moom kat amoon na ab xalaat, doon ko bëgg a xalaatal kilifaam, waaye moom Cheikh Mamadou Muntaxa daa bokk ci aw doxinam, mooy kilifaam lim ci xam mooy bàyyi koog boppam ba noppi bàyyi koog li nga xam ne mooy boppam. Loolu nag moo taxoon mu leeraloon ko ca leeralam googu nga xam ne Ginnaaw bi mu fi toogee, yitte jooju la njëkk a def, mooy moom kat li mu bëgg ci liggéeyam bi mooy nësal Sëñ Tuubaa ab jàngu goo xam ne jàngukaay bu yaatu la, boo xam ne dañ ko fiy doxal di ko jàngee, mu mboolem si fi xeeti xam-xam yi daje fi. Xam ngeen ne Cheikh Mamadou Mountakha ci pas-pasam bu rëy ak yitte ji nga xam ne moom la am ci Sëñ Tuubaa, ba xam ne Cheikhuna Ahmadul Khadim mënees na koo dajee fépp. Xam ngeen ne bokk na ci kàddoom lam doon njëkkante, mooy ba muy fas yéene tàmbali liggéey bi, daa waxoon ne moom kat daa am jenn yéene joo xam ne ki fi génnee mën naa doonu médecin nekk ci biir hôpital di opérer wala muy faj ak na muy fajee, waxtu julli jot moom mu génnee ci bolok bi nga xam ne ci la doon kiyee, ñëw jiite julli. Kon loolu mooy li Cheikh Mamadou Mountakha di woote, mooy nañ fànn woo mboolem xeeti xam-xam yëpp, waaye teg ko ci ak ibada, waaye teg ko ci li nga xam ne mooy liggéeyal Cheikhul Khadim. Xam ngeen ne bu yàggu dara Cheikh Mamadou Mountakha naa liggéey bi muy liggéey bu yaatu boo xam ne mbooleem ñi nga xam ne zahir képp lañ amoon, amoon nañu jaaxle ne Cheikh Mamadou Mountakha lii mu woote ana fan lay sottee ci 37 milliards yoo xam ne amul benn ONG bu koy taxawal, waaye amul benn état bu koy taxawal ci finance ak dara, waaye ay taalibe ñaar dërëm ñetti dërëm moo koy matale. Loola taw ñu bari amoon na ci ak jaaxle, waaye Cheikh Mamadou Mountakha xam pas-pas yi murid yi la Cheikh Abdou Lahad doon wax naan Sëñ Touba xamul mbay mu nangu, xol yu nangu la xam, te xol yi nangul nañ Sëñ Touba. Loolu mooy jublu gi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha woote fii di bis boo xam ne bisub jaayante la woon, waaye muy bisub tegu xeer, di benn fan ci weeru rajab la woote woon liggéey boobu nga xam ne moom la doon woote moom Cheikh Mamadou Mountakha, di 37 milliards yoo xam ne moom la ñu fas yéene. Booba ba tey nag Cheikh Mamadou Mountakha yëkkati alalam teg ci, taalibe yi def noonu. Booba ba tey liggéey bi di waaj, di dox, di dox, ba tey jii ñu yeggaat ci 15 fan, suba di 16 fan ci weeru rajab, nga xam ne ci la Cheikh Mamadou Mountakha am pas-pasu nag daal di inauguré li nga xam ne moom mooy liggéey bu rëy bii nga xam ne moom la fi naalal Sëñ Tuubaa, te mooy université boo xam ne mboolem xeeti xam-xam yëpp dafiy daje, lu mel ne médecine, lu mel ne pharmacien, lu mel ne mécanique, lu mel ne mboolem xeeti xam-xam yëpp, ba ci xaside yi, ci bërëb yoo xam ne dañ ko koy móolee, bërëb yoo xam ne dañ ko ciy saytoo, waaye tamit naalal fa Cheikhuna Ahmad al Khadim muy bibliothèque boo xam ne bibliothèque bu mag la, boo xam ne mboolem xeet yëpp ak saytu li ci mel ne mooy njàngalem Cheikhul Khadim dees na ko fi fekk, waaye boole ci biir université bi li nga xam ne mooy yaru Cheikh al Khadim bi nga xam ne daa waxoon mag ña ca Mbàkke Kajoor ne leen ku fi njàngum kese indi woon. Kon Sëñ Tuubaa lim ñu indil mooy rabbi asabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Loolu nag buñ ko déggee du ne sëriñ bi indi wutum njàng, waaye dana njàngum kese. Kon day mel ne sëriñ bi njàng ak tarbiya la woote, waaye Cheikh Mamadou Mountakha it moom la waajal fii nga xam ne mooy ci Touba, fii nga xam ne mooy ci Madiana tey, mooy fi nga xam ne fi lay Serigne Abdoul Ahad ak Serigne Saliou ak Serigne Chouaïbou dawee seenu tarbiya, mën nañ ne ci zahir ak seenu njàng. Kon loolu fii la Cheikh Mamadou Mountakha nag war koo inauguré suba, suba di altine, di 6 fan ci weeru février atum 2023. Ñu nekk nag fii nga xam ne mooy ci Touba. Ba tey ngeen gis waajtaay yi nga xam ne ci la mbokk taalibe yi nekk ci ay préparatifs yoo xam ne fas yéene nañ koo am ak Serigne Mountakha mi nga xam ne bàyyi ko na démb ci guddi fi nga xam ne mooy Poroxaan, dikk fii ci Touba ngir yeggali liggéey bi nga xam ne moo la mooy mottali li desoon ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu université bi. Kon mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel, liñ ci mën a jàngee rek kon mooy liggéeyu Sëñ Touba moom du luy dellu ginnaaw, kanam rek la jëm. Ndax li ko waral mooy sëriñ bi lu ko ñor bam ñaan ko boromam, loolu yi lu soo ca moom la, te lu ko yitteel la, te sun borom it waxoon na ko ne ko lépp loo ma ñaan danaa la ko defal, te it lépp lu ma la may nang ma koy ñaan comme ni ma la ko mayee, ndax Ahmadu ni ngay ñaanee daa neex. Te Sëñ Touba loolu rek la woole woon, muy dëkk bi nga xam ne mooy dëkkub Touba, di Touba al Mahrousa, di dëkk boo xam ne dëkkub jaamu Yàlla la, dëkkub liggéeyal Yàlla la, waaye dëkkub jàng la. Mbooleem nag funoon yi nga xam ne moo daje fii ci jàngukaay bi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha dajale, mooy yi nga xam ne moo wër kàpp adduna te yëpp mën cee jariñu. Kon loolu mooy liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Mountakha nekkoon, di naal boo xam ne naal bu yegg la, te nu koy ñaanal Mbàkke mu sumbaat yeneen i naal, waaye te ànd koog nun taalibe yi, te lum ci woote Yàlla bu ñu ci kenn mën ci baaxu Cheikhuna Ahmadul Khadim. Kon mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy topp fépp ci adduna bi, ñu xam ne kon noonu mooy tënk bi, ñu ànd ak mbokki taalibe yi ci yeneen yi nga xam ne moo fi am, yeneen yi nga xam ne moom moo fi xew ëllëg di altine 6 fan ci weeru février war a doon inauguration bi. Di ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.